Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy door rek ak couple boobee nga xamante ni dañ leen daal di teg loxo foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Ñoom nag doon yëngu rek ci mbirum avortement sécurisé par injection et pilule d'hymen artificiel. Ñoom nag daal seen liggéey rek bëri woon rek jël ay pilule di ko jaay ña nga xamante ni ñoo di jigéen ñu nga xamante ni dañoo daal di ñàkk seen ndaw. Yemuñ foofu itam sax, doon intervenir ci mbirum avortement médicalisé te nag amuñ ci woon benn yoon ndigal. Loolu nag moo daal gannaaw ba nga xamante ni nag waa Division spéciale de la cybersécurité di DSC jot nañu xibaar yooyu nag, ci lañ daal di itam nag dem foofee nag amal fa la nga xamante nag moom moo di ay l'enquête ba teg loxo daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di couple boobee ne ñoom daal xarañ loon nañ woon lool ci itam jaay ay produits yi nga xamante ni sax kenn homologué wu ko. Lu ci mënti am daal nag, nañ jàpp daal la nga xamante ni moom moo di seen ñaawtoof yooyee nag moo tax ñu daal leen jàpp, defeer leen foofee ne ca parquet bu tribunal bu Ndakaaru Njaay. Lu ci mënti am daal, kenn ci ñoom sax di ab commerçant di wokki turu PA Ndiaye, soxna nag di wokki turu OKJ. Ñoom ñëpp nag daal jamono bi ñu ngi ci ay loxo yoon. Ñoom daal bëri woon na sax ñu doon itam jaaree fa nga xamante nag moom moo di ci benn jumtukaay xarale bu nga xamante nag mu ngi ci réseaux sociaux yi. Foofee sax lañ doon daal di jaaree dem dem itam sax ba ànd ak nataalu benn docteur bu nga xamante ne nag dafa sol ay blouse ak yu ci mel. Loolu nag sax moo leen daal di gën a feeñal. Ñoom daal nee nañ sax liñ leen fayeeku rek moom moo di lépp 20,000 ak lu jëm kaw. Ay hymen sax ñu ngi ko doon jaayee ci li nga xamante ne nag moom moo di 40 000 francs. Loolu lépp daal tax nag ba ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di takk der nag daan leen di jàpp. Ñoom nag buñ leen yóbbee sax ca lëkkoo yi daal daan nañ leen déglu. Ñoom nag nee nañ sax yenn saa yi nag am na sax nu nga xamante ni noonee la ñuy proposer clients yi pour ñu jël daal ay hymen artificiel, ba bu ko defee sax ñoom même bu dee ànd ñoog seen ndaw sax loolee kenn du ko xam. Ak itam sax anam bi nga xamante ni noonu lañ doon intervenir ci mbirum avortement médicalisé. Ñoom ñëpp daal nag jamono bi ñu ngi ci ay loxo yoon di xaarandi yoon di jël ci ñoom. Dañuy àddu rek itam ci beneen itam mbiru wax itam nag ci mbirum cas de viol bu nga xamante ni jamono bii mu ngi lëmbe itam nag Ndakaaru Njaay. Lool nag daal suñu naataango yi niñ ko xaatimee rek moom moo di benn xale bu nga xamante ni daal nee nañu mu ngi toll ci classe CM1, toll ci 13 at. Moom daal moo daal di jiiñ benn waay bu nga xamante ni nag mu ngi toll ci 43 at, daal di itam nag tëdd ak moom. Mbir mi nag sax ba mu feeñee daal ba nga xamante ni nag waajuru xale bu jigéen bi nag gis na ni que mbir yi feeñ na ba àgg ci kanamu yoon daal, moom xale bi sax li mu daal di wax rek moom moo daal tëdd na ay yoon yu bëri ak ka nga xamante ni moom moo di waajoojee ne nee na sax daal waajo da doon xaar ba seen kër daal di wéet mu invité ko foofu tëdd ak moom. Donte nag sax moom waa gi nag nee na loolee benn yoon dong la daal di am nag, xale bi moom dafa daal di opposé wu ak kàddu yooyee ne moom sax daal li mu xam ne rek moom daal waa ji daal saa su nekk rek daf ko doon def comme soxnaam bi nga xamante ni moom lay sëyal. Loolee nag itam sax li ko andi rek moom moo daal waa gi nee na xale bi daal dafa bëgg xaalis, daf ko doon santaat ci xaalis, moo tax nag yenn saa yi demoon sax ba désir yi daal di koy ëpp doole. Loolu daal la mujjee daal di itam àddu rek, waaye taxul nag rek moom waa ji jamono bi yoon téye na ko di ko toppee ci mbirum détournement de mineur ak pédophilie. Mbokk yi itam rek dañuy daal dem ca diwaanu Ndar Géej muy Saint-Louis, wax nag ci affrontement yi nga xamante ni moom moo amoon foofu diggante nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di marchand ambulant yi ak ñii di takk der yi. 14 nag ci ay marchand ambulant bu ñu moytuwul daal ñoom ñi ca kaso ba la ñuy daal di korité. Gannaaw nag ba nga xamante ni daal amoon na ay yëngu-yëngal yu nga xamante ni daal am na foofu, ñoom ñii di marchand ambulant yi daal lu toll ci 10 marchand ambulant ak ñeent daal ci àjjuma ji yema woon ak 28 fan ci weeru mars nag daan lañ leen déféré, di leen toppee nag participation à une manifestation non autorisée, destruction, violence et voies de fait, actions diverses et autres délits. Loolu daal lañ leen daal di toppee. Ñoom nag nee nañ sax ñu ngi woon foofee nga xamante ni nag moom moo di ca marché bu Tënjigéen nekk nag ci diwaanu Saint-Louis. Li ko andi nag sax neen nag ñoom marchand ambulant daal nee nañ daal dañ leen daal di déguerpir, maanaam dañu jëlee woon fa nga xamante ni foofee la ñu nekkoon mu di avenue Macky Sall. Loolu nag mi nga amoon sax 20 fan ci weeru février bi weesu. Ñoom nag daal lañ leen doon toppee rek moo di dañoo lal ci digg mbedd mi di jaay, waraloon nag itam nag ngir bëgg itam daal fexe ba dindi li nga xamante nag moom moo di occupation anarchique bi nag noonee lañ leen daal di fay jëlee.
Loolu daal moo andi sax nag seen mer ba fut nag, ba taxoon sax ñu bëggoon nag andi nag la nga xamante nag moom moo di ay attroupement. Noonu nag moo andi sax itam jàppante diggante ñoom ak ñi nga xamante ni ñoo di takk deri sax, bañ jàpp ci 10 marchand ambulant ak ñeent. Ñoom nag daal bu ñu itam korité pare rek la ñeen daal di àtte foofee nga xamante ni moom moo di tribunal bu Saint-Louis. Mbokk yi tamit dañuy daal di àddu rek ca la nga xamante ni nag moom moo daal di xewoon foofee ne ca tribunal bu Mbuur, ñeel nag daal ka nga xamante ni moom moo di Luc Nicolaï. Moom nag ba tey rek neen daal yoon daf koy promoteur ba woon nag, donte sax nag daanoon nañ ko 5 atu kaso yu nga xamante ni daal dafay tëdd benn at bi sursis. Loolu nag itam sax waroon joxe nag la nga xamante ni nag moom moo di maanaam dommage et intérêt lu toll 300 millions ci suñu ay koppar nag. Loole sax moo war daal moom mi nga xamante ni moom moo di Luc Nicolaï daal nee nañ nag li nga xamante ni daal moo di benn immeuble boo xamante ni nag moom moo ko daal di moom, loolee daal dinañ ko daal di itam jaay. Lu ki mënti am daal nee nag moom it Luc Nicolaï daal loolee daal li ko jur rek moom moo di yenn ci ay ndàmpaay yu nga xamante ni war na ko daal di joxe. Mbokk yi, dañuy daal di itam jublu rek ci la nga xamante ne nag moom moo di mbirum njàng meek njàngale mi, wax nag ci syndicat de l'éducation nationale bi nga xamante ni daal ñoom nag daanaka rek jamono bii daal ñu ngi ci ay jafe-jafe diggante ñoom ak nguuru Sénégal, ndax nag G7 bi di sept syndicats yi nga xamante ni daal ñoom ñoo représenté secteur éducation bi daal, ñoom nag daan nañu amal ab conférence de presse wane rek la nga xamante ni daal moom moo di seen mécontentement jëmale ko daal ci ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di kilifa yi ni. Ñoom daal li ñu wax rek moom moo daal gouvernement bi daal fexe daal ba itam nag signé la nga xamante ne nag moom moo di pacte de stabilité sociale. Ñoom daal nee nag daal dinañ itam revendiquer rek la nga xamante ne nag moom moo di seeni ay maanaam droit ci la nga xamante ne daal loolu leen nguurub Sénégal yàgg dikk. Lu ci mënti am daal nag ñoom waa G7 daal bu ñu moytul bu dee nag la nga xamante ne nag moo di ay itam dox tànk jàmm amu ci, daañu dem itam nag banque seen loxo toog bañ a itam jàngale. Mbokk yi, dañuy itam daal di addu ci la nga xamante ne nag itam moom moo di la xew foofee ne ci diwaanu Mauritanie, nekk daal itam nag faatu daal benn sénégalais bu nga xamante ne nag mu ngi wekki turu Moustapha, ñi ko doon dàkkantele rek ci turu Naar. Moom nag nee nañ sax mu ngi jóge woon foofee nga xamante ni ñu ngi koy woowee Gémmul, nekk nag ci diwaanu Sénégal. Moom daal ne nag dañ ko daal di itam nag fekk rek mu daal di faatu ci néegam, waaye itam sax ñu fekk daal ab paaka bu nga xamante ni daal dafa daal di jamu ci itam lii di pooj bi. Jamono bi nag mën a guñoo xam daal exactement lan moo andi faatu bakkan boobee ne, waaye nag daal nañ ci indi rek la nga xamante ni daal moom moo di ab l'enquête. Loolu daal moo waral daal ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di communauté sénégalaise bi nekk foofu ni nag ci diwaanu Mauritanie daal yaakaar ni que kilifa yu nekk foofu dinañ gën a itam leeral mbir mi ba ñu xam bu baax a baax ana lan moo andi seen faatub naataango boobee ne. Mbokk yi nag dañ ko dañuy dem nag ak xibaar bi nga xam te itam daal fës na démb, mu di coordination des musulmans du Sénégal di CMS. Ñoom daal li ñu xam ne rek moom moo di tey jii ci dimanche bi daal mooy nekk benn fanu korité. Ñoom daal neen daal tey jii la korité, ndax nag neen sax lii di weer wi daal seet nañ ko foofee ne ci diwaanu Agnam, nekk nag ci diwaanu Matam, ak itam sax fa nga xamante ni nag moom moo di Ngan, nekk ci diwaanu Kaolack, ak Aydara nekk ci diwaanu Toubacouta, ak itam foofee ne di Njawa Njaay nekk ca Kébémer. Loolu nag moo war a daal coordination des musulmans du Sénégal jàpp ni daal tey jii ci dimanche bi ñoom la ñuy daal di amal korité bi. Mbokk yi, moo ngi noonu, lii moo nekkoon tey jii yenn ci ay ponk yu nga xamante ni moom moo gën a fës ci bis bi. Am nañu mbégte kontante nees tuut ñu ñëw ak yéen mbokk yi ak seen fait divers du jour. Mbokk yi nag, suñu fait divers du jour tey dafa nekk nag lu nga xamante ni yaakaar naa képp kuy jigéen war nga ko déglu bàyyi xel, waaye nag nga bañ a def li ki may def, li ki ma bëgg a teg nii def, ndax moom ay kàddu tuuma rek moo tax tey ji mu bëggoon a faat boppam. Jéemoon na ko sax ndax jëloon na essence sotti boppam ngir bëgg xaru, donte nag Yàlla àndu ci ni mu demee. Li ko dal laa leen di bàyyi ngeen déglu ko, mbokk yi.
Ba léegi sax attanu ma ko, désiré ma ko. Mun naa ne koor geeg léegi su ma tëddee guddi damay wax fii laay wéer ba bët set, du ma nelaw, ndax image boobu mooy desuwaat ci man. Bu ma xalaatul woon ni man lu ne dinaa ko def ba mu des googu tuuma gu rëy gu la nit yi di xoole te amut te dara nekku ci dëgg. Waaye dund moom dafa metti, surtout nag ngay dund yow rek, ñi la comprendre bariwul. Dund moom boo ci génnee sa yaay rek ñàkk amatoo benn yaakaar. Sama papa sax laa gën a nekkanteel que moom ba 2012 lu génne àdduna.
Waaye sama yaay moom photo carte d'identité sax laa gis ci moom, koo xam ne xaw ma ko sax foofu. Ba mu génnee àdduna ak léegi ñi la comprendre bariwut. Da ngay gis sax nga doon nekk ci sa bopp liggéey jàmbaare. Man lu ko xaw damay dem, boo ma gisee danga naan awma problème, dama gën a mën a kaf, gën a mën a reetaan, mën a solu. Waaye soo ma xoolee doo xalaat ne ndax man mii am naa problème. Tuuma alalu gor la, ku ne dégg na ko, kenn du ko fàtte. Waaye tuuma googu noonu damay toog fi ba mu yàgg, 3 heures du matin dama yeew di toog, ma ne ñëw tuuma boobu maa ngi ñaan Yàlla ni ma ko déggee déggandoo ak ñëpp, maa ngi ñëpp a ko déggandoo, Yàlla nañu Yàlla atte ba tuuma boobu doon lu leer ci bëti nit ñëpp. Ni mu dalee sama kaw man moo fees ci sama bopp ba attanatuma ko, noonu laa ko déggee déggandoo ko nit ñëpp. Wàllum jigéen moom jigéen la rek, xam nga da ngay toog nit mën na laa noonoo bañ la. Fa ma nekkoon jëf naa fa, bu dee jëf lu baax jëf naa fa, bu dee liggéey liggéey naa fa, bu dee sëy doonte yàggu fa sëy naa ko fa. Waaye boo génnee rek man tuuma boobu bañ ma koy wax, sama papa, magu papa moo gaañu, ma dem fa nekk fa ci dëj ba, ba dëj ba jàll, ma toog fa ba bis bi dellu si. Fa laa déggee audio yooyu, fa laa déggee wax ji ñaaw jooju yëpp. Jour boobu laa ñëw dégg rumeur bi, nee nañ dangaa def lii, nee nañ dangaa wax, nee nañ dangaa dóor sa goro, nee nañ dangaa sangoo saafara sa kër fa nga doon sëy, waaw defati nga la nga daan def. Affaire bi di moom bëgg a perturbé te man ak ñëpp ko déggandoo jour boobu. Message boobu nag dafa bokk ci li ma gën a métti sama àdduna ba nii nii damay toog di dégluwaat message yooyu, sama àdduna bi mel li bëgg a tukki. Ma ne man donte xaru boobu sax daganut, waaye Yàlla jël ma ko ci beneen jëlin bu rafet sax, ma fàtte problème boobu moo ma gën a, ndax dafa bokk ci lu ma gën a naqare sama àdduna. Image boobu ba démb rek bu ma toogee fii li ma toog guddi gi leeratul xadr gi yëpp moo boobu Yàlla na ma Yàlla atte ak tuuma googu ñu ma tuumaal, leeral lépp ci barke weeru koor gi, ndax naqari gu ma naqari ñi ma xamul, ñi la bëggoon, ñi la bëggul, bu doonte bu dee amul sax ñu la bëgg ñu bëri ñi xamoon naa ko. Loolu lay liggéey, xamoon naa ko te man de Yàlla def na mag ñëpp ko déggandoo métit boobu, mag ñëpp ñoo déggandoo wax ji ak vocal yi ak tuuma gi. Ba may demee ci station pour jënd essence boobu pour sotti ko sama bopp, ma def ne àdduna bi man jour boobu gisatuma nit yi dund. Bëggoon a tas sama bopp googu noonu. Keroog bis bi ma koy bëgg a def ci boppam, xalaat naa, xalaatatuma ñi nin maa ngi ànd ak ñiy dund, man ñi doon ñi nekkatul ci àdduna bi laa doon gis. Ma dox ba egg fa, ba ma naan ko jaay ma essence, moom mi ngi ko mi ngi xëy na bàyyi ma xel sax, mu ne ma ndax la ngay doyee lii, ma ne ko damay togg, waaye boobu ma man sama bopp nekkul. Mu ne ma demal jëndi foo ko def. Maa wàccaat ci tali bi, jéggiwaat borom bitig boobu jënd, moo ma jaay biriket bi, moo ma jaay biteel bi. Chaque jour ma ne côté boobu bu ma amul kes sa war naa faa duggaat sax, ma wax borom place boobu ma nekkoon nag maa ngi jéggalu bu baax, ndaxte booba sama xol bi nekkatul beneen nit. Ba léegi nii sama yaram ba rocceeku na ci ay weer yoo nga xam si ne sama sa ordonnance yi ma doon jënd di ko naan moo ngi nii, dama mujjoon ñëw fii di ko jënd di ko naan ndax feebar gu ma feebar. Waaye boobu xol bu métti moom moo waraloon ma def loolu ba gisatuma man nit yi dund ndax rumeur yi.
Bi nga demee ba jënd li nga xamante ni moom mooy essence be yooyu, naka nga def?
Waaw, bu ma ko jaayee man ki ma waxaaleel mu jaay ma sax jaay ma keneen ki mu dendal moo ma solal essence bi. Fi ma taxaw noonu ci ter catu station bi fa laa ko sotteekoo. Xanaa li ñuy wax lu warta am ak lu war a nekk Yàlla du ko du lu tudd rek, lu Yàlla tudd la. Ay doomu aadama yam ci, waaye biriket bi ma yor bi ma koy waaj a bës, grand bi njëkk a ñëw moo fel sama loxo, moom jotul ma woon te ndax bu ma teewoon kon affaire bi bu liwee dara, waaye sama loxo la fel, biriket bi wadd. Ba léegi nii biriket bi ak samay taag ak sama téléphone xamatuma fu mu wadd jour boobu noonu, ndax man boobu gisatuma dara. Ma ne ko sama àdduna bi xaru daganul, bëgguma ko. Ba léegi maa ngi julli di ko jéggalu sax Yàlla suba ba ngoon, xama jéggal na ma ko de, waaye boobu tolluwaay la te nit ku ne fu mu la fekk fa la lay man. Nit moom bu amul wéeruwaay, amoo ndey, amoo baay, te amoo mag bu góor bu lay nga naan kii moo lay soutenir rek, sa doole day daal di néew. Waaye comme loolu amoo ko te am nga Yàlla, gannaaw Yàlla ak yonent bi, damay ci boole jaamu Yàlla yi. Fu ma déparé xëy ni lii maa ko moom sama bu weer di, ndax ku la may tey bu la mayaatee suba, bu ginnaaw suba mu woo la nag sudul noonu, te man doxuma ci loolu.
Moo ma intéressé ak ñu bàyyi di tuumaal doomu aadama njaay. Nit ñëw na ma dem ci góor amut. Man du ma sàcc, du ma fen te du ma njaaloo, du ma def naka sudul noonu. Xanaa kay tuuma gi ñu may nit nag mën na ma tuumaal, waaye nit du ni ci biir Louga gii kii di dem nga ne mooy loolu. Loolu ci àdduna nit du ma ko waxal ndax xamalul ma lu mel noonu. Ni romb laa la nga dem rek nga ne kee dem de mooy loolu aka yomb lii wala def nii, déedéet. Nangu lu ma ko ku Yàlla bind. Bu ma doon lekk suuf sax damay toog lekk suuf, waaye nit du ni boo ko woowee mu ñëw fekk si la nangam ak i nangam. Dundee ma noonu. Man bu ma dalee dund ba léegi, su ma doon dox ci millier passé naa fii, ndaxte mën naa ko, am naa capacité, am naa liberté bi. Ndax nit bu amul ndey ak baay rek am nga liberté. Waaye doxaluma pour sama bopp, dama doxal pour Yàlla tax. Doxuma ci naka sudul noonu benn yoon. Donte nag li may am bariwut, waaye fu ma mën a xëy di fa xëy di fa wàcc teg fa sama alal, ma ne lii maa ko moom, muy place ak lu ma doolelee sama bopp. 100 000 francs sax su ma ko déparé dama ciy liggéey man, ndax gëm naa ne man damaa war a liggéey te gëm naa ne du ma ñaan. Waa fii man maa ko fi, maa fi luwee, maa fay sama bopp weer bu doyee néeg bi 3000. Su ma sama bëggee jënd dara, may dem si borom bitig bi mu jox ma, su ma fayee ko dem fay ko. Liggéeyu ma dara nag, li may liggéey mooy jënd samay bagage yi di jaay. Jaayu ma ko teew, damay jaay di leb, dañuy dugal di fay. Donte nag lebu ma bagage su jàmboor, li may jaay donte 4000 sax maa dajale sama xaalis dem jënd ko ca, barewul nag ak samay am ñoo teg ko fii. Ma xam nag chaque jour nga fay weer location te amoo liggéey bu tax ñuy wax dana métti torop, waaye Yàlla baax na, ndaxte loolu gënalu ma woon. Bu ma sañoon du demee nii, lii tamit du ci am, waaye loolu la ci Yàlla dam. Sama mag ki nga fi fekk sànq ne rek ñoo bokk ndey ak baay, ñett rek lañu woon ak benn bu jigéen, kooku moo génn àdduna. Man dama naan sax daanaka am bu may liggéey wala may am wecc moom, doom yi mu fi bàyyi ñooñu kese sax ñoo tax li ñu may am liggéey. Ndax lu may dama dund bàyyi ni mu méttee ma, ñoom bëgguma sax ñu sentir ne amuñu yaay. Ñoom tamit lu ma mënti liggéey sama àdduna dama koy bokk ak ñoom, dama leen koy yónnee mbaa ma dem fa jëndal leen ci lii. Amul lu ma amul sama àdduna loo xam si ne balaa maa defal sama bopp damay defal ñoom ba pare toog. Dara metti ma man xiif sax su ma xoolee ne tey jii mën na ma sama li ma yore mënul ma satisfaire journée bi yëpp, jour boobu damay woor ndax wàññi sama lekk ak sama naan ba mën a bis boobu romb. Ñoom absence yaay sax bëgguma ñu xam ko, ndax man dama ko dund affaire bu bàyyi bu mu méttee méttee métti, ndax nit moom boo manqué yaay ci boppam rek li nga manqué sa dund, sa genn wàllu dund yëpp dem na.
Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, soxna si moom dégg ngeen la nga xamante ni moo ko dal. Waaye daal man li ma ciy tënk rek li moo di daal nit li Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général di Tidiane, di wax naan buñ la waxee loo xamante ni defoo ko, fexeel ba buñ la ci mës a fekk. Buñ la waxee loo xamante ni yaa ko def, nangul te bu ko defati mu jeex. Loolu képp la. Gis nga dafa am benn kilifa gu baax bu tudd Alxaaji Idrissa Gay bu nekk Thiès, dafay wax souvent ne la ne képp ku la fekk ngay ndékki mu wax la loo xamante ni tey jii kat dalay teree naan sa café, wax ko loo xamante ni moom itam bu ngoonee du añ. Ndax am na ñoo xam ni bu ñu yeewoo naqaral doomu aadama yi rek moo leen tax a jóg. Te nag loolu bu leen ko nangu, bu leen ko nangu. Kon nag mbokk yi, nit da ngay muñ, xam ni nag àdduna Yàlla moo jël ay natt teg la ko, mais xaru nag du solution. Am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi sëy, ñu ngi dab seen bànneexu jëkkër, ñu ngi dab seen bànneexu goro, mais tout le temps ñoom la ñuy waxtaanee. Gis nga loolu dafa mënta ñàkk, waaw, dafa mënta ñàkk. Kon nag na ngeen moytu rek la Yàlla waxoon, in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Am na ñoo xamante ni buñ ñëwee wax leen information, ah mbokk yi, bu leen ko gëm, ndax am na ñoo xam ne yàq rek moo leen tax a jóg. Kon nañu defaraat xol yi, waaw, nañu tàppi xol yi, bàyyi yàq gor yi. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum da daan wax naan bu kenn wax reyu ma nit tànk yomal xiyam jotul, ndax tey jii nit wax nañ ko loo xamante ni moo ko metti ci biir xolam, génnatul ci penc mi, dematul ngénte, dematul avec kenn gisatu ko ndax kàddu yooyu. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kuy wax na nga wax lu baax, waaw, kuy wax na nga wax lu baax, boo ko mënta wax na nga noppi rek, ndax am na gor yoo xamante ni Moomuñu kàddu, ndax kàddu rek mën na leen faat. Kon loolu rek contribution la woon, di ko bàyyiloo xel ñëpp, moom itam di ko masawu bu baax a baax. Mbokk yi, fii la ñuy buuree tey seen fait divers du jour. Amati rek mbégte ak kontaante di ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk nag. Man nag wax dëgg fa Yàlla awma seen fay, yéen suñuy internet. Man xawma kan de, waaye yéen moom ñun amuñ seen fay. Dañuy nuyu bu baax a baax suñu yaay Adja Sukay Diouf depuis Mbour 1 Thiès, nga xam ni moom mooy yaayu émission bi. Waaw, dinañ man yenn saa dinaa toog ay fani fan duma ko dégg, mais xam naa li ci biir xolam. Waaw, xam naa itam li mu ñu yéene, xam naa cofeelam ci ñun. Kon kooku dañ leen koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam moo njabootam yépp nag, macha Allah. Suka Mbaye di ko nuyu bu baax a baax, nuyu itam bu baax a baax rek suñu papa Alaaj Maour Mbaye. Noonu nag laay nuyoo Alaaj Cheikh Thiam depuis Italie, ndeysaan, moom itam démb ndeysaan jékki-jékki rek yónnee ñun teranga gu bëree bëri ngir rek cofeelam ci ñun. Kon Yàlla na ko Yàlla fay moom itam, macha Allah, ak njabootam. Noonu itam nag la ñuy nuyoo sama xarit Alaaj Ibra Gueye, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam, ñaan ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm mook soxnaam. Nuyu itam bu baax a baax Xaaj Maodo Aan, sama doom baay, ziar ko bu baax a baax. Serigne As Diop bu Serigne Moustapha Sy Al Amin, ziar ko bu baax a baax. Sama xarit itam tamit Abdourahmane Diop, moom dafa raar temps yi, waaye xam naa ni mu ngi ci jàmm, macha Allah. Noonu itam nag laay nuyoo itam Souleymane Camara, sama fidèle internet, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sama papa Alaaji Mamadou Soumaré ak jaamu tukulóor, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbokk yi, Ismaïla borom Suède, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam. Noonu rek itam nag laay nuyoo itam nag suñu benn waay nga xamante ne nag moom itam ndeysaan démb rek la ñu toog ndeysaan jot appelam, mu nekk koo xamante itam nag day bàyyi xel bu baax a baax la nga xamante ne nag moom moo di suñu revue de presse bi di Xaaj Ibrahima, di ko ziar bu baax a baax. Ibrahima itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah, ndax moom itam daf ñuy bàyyi xel bu baax a baax depuis Suisse suma juumul. Moom itam ndeysaan ziar ko bu baax a baax, ziar soxnaam. Xam nga nag lu dàq mooy nit wala ne la ñu ngi lay déglu, loolu dafa ne xaaj. Kon xaaj Ibrahima Mbodj, maa ngi lay ziar bu baax a baax, yaa njaboot gi yëpp, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Pape Sène, sama xarit, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mansour Ndion Kaana, sama waa ji, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sala Dia, moom temps yi dafa raar, waaye xam naa ne daal yaakaar naa ni rek jàmm rek moo ko téye. Waaye daal mbokk yi, man damay bëgg di lim, Yàlla xam ne des fois damay gëmm di bëgg a wax ñëpp, ndax rek won leen ni nga maanaam ni ngeen ñuy bàyyee xel, ñun itam noonu lañ leen di bàyyee xel, macha Allah. Kon itam nag noonu rek la ñuy nuyu itam nag Souleymane Guissé, depuis Maroc, mook Aminata Dieng, nga xamante ni nag ñoom ñaar ñoo ngi nekkal Maroc. Dior Fall Ndiaye maa ngi koy nuyu. Diatta Clarisse moom xam naa ni moom kooku moom dafa bokk ci man, ndax mbaaxam ni mu ñuy bàyyee xel, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousmane Diop 41 10 maa ngi koy nuyu. Biram Meng, Burama Gassama maa ngi koy nuyu moom itam. Mor Ngom maa ngi lay nuyu bu baax. Mor Ngom nag man duma oustaz de, ok, sama xarit du ma oustaz, ñoom oustaz moom Modou Fall ak yooyu. Faxa bi maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyul ma waa Italie yëpp nag, ndeysaan gis naa kàddu yi, jërëjëf. El Hadj Ndiaye Lambaay maa ngi koy nuyu. Mbay Ndaw 60 64 maa ngi koy nuyu. Dame Top 61 38 maa ngi koy nuyu. Ibrahima Ba maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam. Massaer Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ndey Diallo borom kër yi maa ngi koy nuyu. Karim Touré, merci beaucoup, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sadio 88 Jaare Jeeju maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax. Babacar Diop, Cheikh Guèye maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abdou Ndiaye, Souleymane Camara sama waa ji. Moussa Sissoko, Moussa Sissoko nag gëj naa la dégg, waaye alhamdulilah gis naa sa kàddu. Oustaz Medine Diop depuis Brésil, moom itam du ma ko fàtte. Aminata Diop maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Abdou Dia sama xarit maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndiasse Meng maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ndiasse Meng maa ngi lay ziar bu baax a baax. Nuyu ma mbokk yëpp. Moussa Fall maa ngi koy nuyu moom itam. Pape Sène sama waa ji, Lahat Diop maa ngi koy nuyu. Kii kala itam kii nag mooy Jaaretu Daat, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyu ma waa Fuuta yëpp itam. Mballo Guèye, Awa Ndaw, noonu itam nag laay nuyoo Aïssatou Sy ak soxna Aminata Diop sama yaay bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kon nag mbokk yi itam noonu laay nuyu itam nag ka nga xam te ne itam nag moom moo di suñu waa ji Ama Dem depuis Sokone, jox ko wàccuwaayam bu baax a baax. Kon daal mbokk yi, fu waay nekk rek xam leen ni que jox naa leen sama loxoy xol. Ñu julli tey ñu ngi leen baalu àq, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla fekk mooy ñu fekkee ko ay déwén déwén. Nit nag du ñàkk yenn saa yi nga wax loo xam te ni erreur la, ñu ngi leen ci jéggalu bu baax a baax. Mbokk yi, réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. En tout cas daal yéen ñëpp xam leen ni que sama biir xol laa leen def, Yàlla xam na loolu. Kon nag bu ñu waxee lu jaaduwul rek ngeen xam ne rek suñu ñàkk itam maanaam nekk itam homme parfait rek moo ko waral, waaye buñ sañoon rek li leen neex li ngeen bëgg dégg la ñuy wax. Mbokk yi, rendez-vous suba jàmm incha Allah. Jërë ngeen def ci ànd bi.